Loolu mooy àddina quoi, man loolu laa jàpp.
Waaw.
Waaw.
D'accord, jërëjëf Jimbori, merci beaucoup. On va parler autrement, wax ci leneen li nga xam ni moom moo di actualité te dañu xaar. Bokk na ci benn image bu ñu gis di animatrice su 2STV Racky Aïdara, di soxna ci Dora Gaye la ñu gis mu doon fêter anniversaire am. Mais nag dafa créer polémique à travers dàll bu mu sol. Bi ñu ko xaymaa ci dàll bi mu sol, mi ngi jar plus de 2 290 500. Su ma xaymaa dàll daal nga sol ko mu romb 2 millions, moom la soxna si di Racky Aïdara sol. Polémique bi mu créé nekk moom mooy, xam nga sénégalais yi rek ak commentaires yi, comment ça animatrice la, actrice la, mi ngi liggéey, c'est vrai am na salaire peut-être bu ko mën a permettre mu jënd somme dàll buy jar 2 millions et quelques, mais faaw ñu laalaale ci borom këram nga xam ni dañ koo xamee ci koppar. Ñu bëri ñu ngi wax naan est-ce que jëkkëram bi ñu doon wax naan côté finance daf ci xaw a nërmeelu, est-ce que du moom mooy wane ni ba léegi nërmeeluwu ma, parce que sama soxna bi muy anniversaire peut-être jëndal naa ko dàll buy jar 2 millions et quelques. Alors Jimbori, man bëgg naa ci am ca commentaire. Animatrice bu jënd dàll 2 millions, sénégalais duñ ko gëm, dañ naan animatrice yi ñoom bon peut-être seen salaire demeewul noonu, permettre leen ñuy am dàll yu toll noonu. Ñu bëri ci beneen côté bi nee nañ jëkkëram moom moo ko financé, te jëkkëram sénégalais doon nañu wax naan comme moom demeetul noonu depuis régime bu bees bi ñëw fii. Ban jàngat nga ciy def?
Waaw, mais xam nga ban jàngat laa ciy wax? Bu ñu jël Pape Dora Gaye dóor ko ci Racky Aïdara quoi.
Comment ça?
Non, xam nga tey bu Racky solo wala mu mel nenn li wala mu lekk wala mu naan, nga jël ni jëkkër ji kat xaalis bi mu yoroon ñu ko naan mu indi ko ci loolu la ko financé. Mais xam nga kooku da nga bëgg a compliquer mbir mi quoi. Parce que tamit fii nii ku mën a gis tey gis 24 heures sur 24 yaa ngi gis femme bi di liggéey ci télé bi te caaxaanut.
Ak cinéma.
Ba pare di am ay contrat yoo xam yu ndaw yoo xam ne day génn ànd ak xasa xaw ma xasa dem di présenter ay événement ñëw di dem.
dem présenter ay événement, ay contrat publicitaire, waa yooyu.
Du dëgg. Te tamit même bi mu sëyegul defe naa ak Pape Dora Gaye, wax dëgg Yàlla femme bi dañ ko fekkoon muy sañse yooyu mu di ko am. Pape Dora Gaye, Pape Dora Gaye la, Racky Aïdara, Racky Aïdara la quoi. Wax dëgg Yàlla. Waaw, ñoom sax buñ nee woon dàll bi ndax ci moment bi nit war na sol dàllu 2 millions nangam. Wax dëgg Yàlla am ñu xam ni ñi ngi problème mu nangam, ñi ngi problème mu nangam. Moo gën a jaadu pour man jëkkëram financement ak moo ko financé, moo ko jox ak joxu kook yooyu, bëgg fee indiwaat beneen polémique, kooku day xaw a doy waar quoi, man pour man. Gel bi soo ko xoolee liggéey yi muy liggéey wa loolu pour mu am ko ci, pour mu am ko ci jaadu na.
Ci liggéey yi muy liggéey, waaw.
Ci liggéey yi muy liggéey daalu 2 millions lu tuuti la ci. Wax dëgg Yàlla. Parce que man léeg-léeg dama koy gis mu nekk femme battante.
Waaw.
Du toog benn yoon. Saa su nekk mi ngi ci wàllum publicité.
Waaw, ak cinéma bi.
Mi ngi ci wàllum naka la tuddati film.
Waaw.
Mi ngi ci wàllum animation.
Animation, waaw.
Xam nga kon kooku jaadu na quoi. Xam nga nit kuy liggéey du solo ngay am sikki sàkka ci li mu sol daal. Man jàpp ma ni loolu war naa mën a nekk. Waaw, kon tey jii kon léegi da ngay promouvoir nañ bàyyi liggéey kay di lijjanti. Te lijjanti boo gis lijjanti garanti wul. Du dëgg. Tey am na fi ay moroomam yoo xam ne liggéeyuñu dara, dañuy wër rek. Bu naan xaw ma lan lañ tuddee seen bopp, xaw ma grand dame wala influenceur.
Influenceur. Ah, grande dame, waaw, ok.
Tey ñooñu li ñuy téye ci xaalis tey, xaalis bu bëri lu ëpp lu gel bi sol la ñuy sol. Léegi kii nag segam noppaluwul guddi bëccëg subaa ngoon mi ngi ci liggéey. Bu fekkante ni ci biir liggéey boobu la ñu gis mu am ko, nañu wan ñu liggéeyul pour influencer leen ñu def ni moom. Mais buñ ci bëggee dugal problème mu jëkkëram pour sulliwaat waxu jëkkër ji tamit, man de man giseewu ma noonu daal, giseewu ma noonu. Jëkkër ji jëkkër ji la, moom moom la, xam nga. Te tamit lu tax bu fekkee jëkkër ji am na, mi ngi am ba léegi comme li mu daan am, pourquoi femme bi fu nekk mu dem fa di daan dooleem? Waxal. Parce que lu toll ni li ñu wax ni jëkkër ji yor na ko ci xaalis, kenn du ko yor ci xaalis sa jabar di wëlaalu ci plateau yi, te wax daa métti.
Waaw.
Yow xam nga ni wax daa métti. Te ba pare lu ne lay daj pour présenter.
Waaw.
Du dëgg. Kon man pour man bu fekkoon ne li ñuy wax mi ngi ci jëkkër ji, wax dëgg Yàlla moom moomu Toog na bu yàgg.
Est-ce que du li ñuy wax naan dàll 2 millions la soxna yi Doro Gaye sol, te Doro dafa amoon problème ak yoon ci affaire de xaalis ak yooyu, est-ce que du dañ naan Racky bu solee dàll bu jar 2 millions mën na soulever waat ay questions yooyu, kon jëkkër ji ba léegi mi ngi am genre xaalis wala ñu ngi koy financé ba léegi, c'est-à-dire ni Doro Gaye defe woon profil bas, kenn déggatu ko ci dara, déggatoo peut-être artistes yi wëy ko wala dematul ci jàppalewul soirée yi wala comme nam daan def. Donc bu ñu jékkee-jékki rek soxnaam génn sol dàll buy jar 2 millions, après ñu bëri dañ naan te dafa tombé muy anniversaire am, les gens vont poser la question: est-ce que du jëkkër ji moom moo ko jox? Te loolu mën na indiwaat ay coow Doro Gaye ak xaalis wala Doro Gaye ak yoon yu mel noonu.
Non, xam nga Doro Gaye, li mu lebale ci réew mi, su fekkee mënta toog nit fay ko 2 millions ci li mu leble, wax dëgg Yàlla loolu moom man duma ko gëm.
Waaw.
Parce que wax dëgg Yàlla, même bu amee problème yoon, loolu affaire yoon la. Mais ci démarche am ak ci mbaaxam, wax dëgg Yàlla yor na ay xarit yoo xam ne pour ñu jëndal jabaram dallu 2 millions mais du dara.
Du dara.
Ba pare Racky taxawagul carrément ni diw moo tax ma am dàll yi.
Waaw, defu ko de.
Kenn xamu ci dara.
Nit ñi ñooy am ay supposition rek foog ñu jëkkër jee ko jënd, waaw.
dara. Nit ñi Nit ñi ñooy def tey, xam nga tey Racky Aïdara ak Pape Dora Gaye, Pape Dora Gaye du am problème ñu yéene ko trox. Waxal rek.
Déedéet.
Bu demee ba mënatul jëndal jabar ji dàll, munu koo dundal, kon ñoom loolu lañ bëgg. Waxal, man defe naa ni bëgguñu loolu. Du dëgg.
Déedéet.
Ba pare solu jabar ji si ay matériel wala dara, mais xanaa gisuñu jabar ji marketing yi muy def, marketing yi muy def rek mu permettre na ko moom mu sol daalu 10 millions pour boppam. Parce que man milieu yi ma koy gis muy dem di fa présenter ay affaire, wax dëgg Yàlla ko foofu ku fa nekk Yàlla na Yàlla xeeb dolli, mais foofu baax na. Waxa rek, pas jëkkër ji quoi, mais waxu jëkkër ji nii munoo ko souligner ci dara, wax dëgg Yàlla. Ba pare xanaa moom du dem France toog fa rek yàccaaral sans mu liggéey tamit, loolu munul nekk. Wax dëgg Yàlla. En tout cas fi ñu jëmale wax ji, ku ci àdduwul lu toll ni yenn yi, dinañ gis ni ci yow soxor ak iñaan daal. Loolu mooy wax bi quoi, naka lew ak jàmm.
Waaw.
Daal 2 millions naka lew ak jàmm, loolu mooy affaire bi.
D'accord.
Mais 2 millions yi mu ko jëndee daal yi bu koy bëgg a jaayaatee, loolu Yàlla na ko jar rek.
Ni ko bëggee, Yàlla bu mu ko jaayaat kay.
Ah Déet, dafa am daal yoo xam ne bu génnee kat ñu fexe ba jaay la ko 2 millions, boo ko doon jaayaat fii kenn du ko jënd.
Waaw, sénégalais aussi suñu.
Kon yaax la. Kon nag bu man 2 millions yooyu su ma ko jotoon, dama koy jëndee dàllu Yàlla quoi. Mooy ñaata nit ñoo nekk fii seeni doom bëgg a jàng mënuñu jàng, seen doom bëgg a lekk mënuñu lekk, seen doom bëgg a naan mënuñu naan. Ñaata borom kër ñu xam ne sénégalais lañ actuellement nii la ñuy génnee ci kër yi ñu dëkk, xam nga jafe-jafe yi fi am. Kon man de, man bu ma yoroon 2 millions yooyu, man dinaa ci jënd daalu 100 000 francs, daalu 200 000 francs, génn te génnee ci 1 million 200 pour séddale ko ñooñu, jëndee ko daalu Yàlla daal. Man de loolu laa jàpp man. Waaw, mais sol ko di cokkat cokkatu nii, di romb nit ñi, ni di romb ñu dul añ, romb ñu dul reer, romb ñu xam ne ni problème mu kese lañ. Ah, man defe naa ne loolu nit du ko def daal. Loolu laa foog daal.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf. Alors de passage ñu koy féliciter, di ko encourager moom Racky Aïdara, di ko wax joyeux anniversaire ci bougie bu bees boobu mu soufflé waat. Yàlla na dund 100 at yu toftal 100 te tàmbali tey. Alors ñu wax ci leneen, Jimbori, mooy affaire.